Frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le XXIe siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.
Sénégal ka jamor kuledo Sonko jumali Sénégal. Oh ya oh, ina bena yektowe Sénégal ka jamor kuledo Sonko jumali Sénégal. Kukalam tenye so Sénégal kasomben ku kano ya jawdi sembe kakoli ku kano mete wone kirimi kaba benya njombo de law ka bongar Sénégal.
Monsieur Ousmane Sonko, tey bu ñu xoolee, c'est l'espoir du continent africain, particulièrement au Sénégal aussi. Pourquoi jeunes yi topp ko? C'est simple. Il est correct, il est digne et c'est un politicien qui ne promet pas seulement pour promettre. Donc c'est un homme engagé, un homme véridique.
Ba ma ànd ak Ousmane Sonko, moom laa gis ne man tool xel kom laa si xam, muy sëñ Saliou moo doon joxe ndigal ñu dem tool. À part ça, musuma bayal sama baab, musuma bayal kenn, parce que yóbbu ñu ci tool pour ñu bay. Mais moom moo ne dem leen ngeen bay pour ñu suqali sunu mbay mi, sunu dund bi. Ci lañ def organiser vacances yoo xamante ni dañuy dem vacances patriotiques, dem organiser ay bay, dem foofu bay di tool, dem ci tool chaque jour yu ñu liggéeyul, dem jël suñuy ngooseeg suñu lépp di si xoos comme képp koo xam ne baykat la. Ci moom laa commencé di dem tool ba nii, chaque vacances dañuy dem am tool, dañuy dem bay. Ñu foogoon ne tey bu ñu bayee, lépp luñ fa am comme ci mbay dañ koy jël séddoo ko, ku nekk am sa poos xaalis. Mu ne déedéet, fexe leen ngeen def ay journée consultation gratuite. Tey ci loolu noonu nga xamante ne moom la ñuy bay, dañuy jël xaalis boobu dajale ko, xool luñ ci dolli, bu dee motul dem wuti ay docteur fay leen, def journée consultation gratuite, wut ay garab, woote. Organiser woon nañ ko fii ci école bu Bambilor, jënd ay garab, indi ay docteur, faj nit ñi, consulter leen, jox leen ay garab, ñu ñibbi te kenn du fay dara. Tey ci loolu ñu bay moo ñu ko ci lañ ko jëlee.
Ñun mosuñu intéressé aussi politique, mais daan nañ déglu politique yi li ñu doon wax. Mais dañu gis benn phénomène bu ñëw comme Ousmane Sonko, mu ñëw indi lu bees la nga xamante ni mën naa ni ba ñu xàmmee ba léegi mosuñu gis benn politicien buy def loolu. Li nga xamante ni moo war a am si penc mi, suñuy ressource dañu war a xam na lañ ko gérer. Nit ñi nekk ñu woon ñu objectif, te moom li muy wax da ngay xool ni kii li muy wax nii da lay renvoyer si pour nga dem recherche li muy wax ba xam am na wala amul. Te effectivement boo defee say recherche da ngay xool xam ni kii li muy wax c'est la vérité.
Ousmane Sonko ñoom gis nañ si moom ay qualité yoo xam ne vraiment su yoree réew mi, ndax dafa jub te nekk na nit koo xam ne bañkat la daal, te ndaw ñi topp nañ si moom ndax te yaakaar nañ si moom, te yaakaar boobu yaakaar naa ne du tas, parce que Ousmane Sonko nekk na nit koo xam ne la macha Allah daal, lu ñu mën a wax si moom bari na, qualité mi comme défaut mi, te défaut sax ñun gisuñu si sax lu bari, qualité moom lañ gën a gis si moom daal, macha Allah.
Kenn jàppul sama loxo ne ma kaay ma yóbbu la ci Ousmane Sonko. Damaa toog dégg temps yooyu ñu koy bañ ko dàqee ci administration bu mu doon liggéey, gars yi naan Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Ma ne xaaral, il faut ma découvrir, comme man politicien la, kan mooy Ousmane Sonko. Ma déglu ay discours am, vraiment mu may doy, may gëstu di gëstu di gëstu ba Tëngéej, ma laajte fan la Pastef nekk. Ma ne parti bi arrangé na ma, foog ma dugg ci. Ci laa dugg Pastef Tëngéej, ñuy dox boobu coordination bi dëgëragul noonu, ba tey mu ñëw commune Bambilor, ñu indi ko fi, taxawal ko fi tam, ba tey mu egsi fi mu egsi. Waaye li tax ma dugg ci moom gën see sax ba nga xam ne mu jaral ma lu ne, ba ma naan sam papa bu sampoon ndëndam, Ousmane Sonko samp ndëndam, damay votel Ousmane Sonko, te loolu dama ko wax sam papa.
Nit koo xamante ne li tax jeunes topp ko mooy dafa nit koo xamante ne dafa dëggu. En plus, Ousmane Sonko, c'est un homme digne. Bu ñu xoolee bi mu jaaree impôt et domaine, bi mu jaaree foofu nekk inspecteur général des impôts et domaines, taxaw na wax moom ne personne mënu ko topp si un franc bu mu jël si wàllu impôt et domaine, te moom il a fait les audits des grandes entreprises au Sénégal. Loolu doy na benn firnde.
Parcours am tamit Tax na ñu gën ko topp. C'est pas évident nga nekk au cadre de la République, dëggu moo tax ñu jëlee la fa nga nekk, radier la. Loolu c'est pas évident. Amoon na privilège yëpp pour mënoon toog fa mu toog, nekk ci bureau, mais dafa sacrifié wu. Loolu rek pour man, ñun jeunesse bi war nañu roy ci loolu. Privilège warula tax yow nga war a am loo mën a wax doo ko wax. Te moom gis naa ne homme politique bi nga xamante ni moom day def ay investigation, lu muy wax da koy mesurer ba xam lan la doo ko wax.
Soo gisee Ousmane Sonko ma jàpp si, dama ne défier naa ku nekk ci moom laa gisee mu ne ñun gëm yiñ ko gëm, jeunesse bi gëm buñ ko gëm, mu ne képp koo xam ne gëm nga ma, man Ousmane Sonko, demal nga maye deret. Man dama daan politique yàgg PDS ak yëpp, lu ma xamoon ci politique bi jamono jooju, ay t-shirt lañ ñu daan jox, yóbbu meeting, suñ paree pare nañ, jox ñu xaalis, jox ñu sandwich. Mais tey amul loolu. Pastef bañ àndeek Ousmane Sonko, moom moo ne képp koo xamante ne gëm nga ma, demal nga maye deret. Hôpital yi amul, musuma maye deret ci sama ba ma dundoo ba léegi, musuma dem hôpital ne damay maye parce que dama daan ragal. Mais ba ma waxee ma essayé benn yoon maye deret, ma ne ah kon maye deret nii la mel. Depuis boobu ba léegi, chaque 3 mois ñu dañuy organiser journée don de sang, dañuy dem maye suñu deret. Tey banques yi dañ daan jooy deret, mais boo xoolee lu si bëri wàññeeku na parce que les jeunes yi engagé wu nañ ci acte citoyen boobu dem di maye deret. Te boobu ba léegi bàyyiwuma ko, maa ngi si.
Ndaw yi nag liñ ko toppee moom gëm nañ ko, gëm nañ ni moom su yoreem réew mi dina defar réew mi, ndax nit ku jub la, nit ku dëggu la, nit ku am ambition la. Te gis na ni réew mi demee, li fi nekk, gis na ni ñuy caxat-caxatee alalu réew mi, te moom loolu ko tax a jóg. Li ci ëpp moom loolu moo ko gën a tax a jóg. Xeex ndóol beeg lépp lépp li fi ne, moom lépp la bëgg a xeex. Sénégalais yi wóolu nañ ko wóolu goo xam ne bu yoree réew mi dina jub, dina jubal.
Gis nañ ne ci sunu biir am na ay professeur, am na ay étudiants, am na lu ne. Mu gis ne sunu xale yi grève yi sonal na leen, mu ne bëgg naa ngeen organiser vacances citoyennes ba nga xam ne booy ku si nekk dina mën a dem ñu jàngal leen cours gratuit te kenn du fay dara. Dañ koy organiser, xool suñu étudiants yi, xool suñu enseignants yi ñu si am affaire yooyu, ñu dajaloo jël suñu ndaw yi jàngal leen te kenn du fay dara. Loolu nag man dama jàpp ne politique loolu la ñuy toppee leader, mais politique du da ngay dem taal ay pneu, da ngay sànni xeer, da ngay saaga, affaire yooyu noonu. Ñun ñoonu lañ gisee politique. Looloo tax suñu gëm gëm ci Sonko gën a gën a gën a bari.
À chaque fois heure bu defee sortie da lay renvoyer si nga dem xool li mu wax, te loolu raar na si homme politique. Homme politique léegi dañuy wax nii rek, wax pour wax, juste pour créer du buzz. Tel n'est pas son cas nag. Waaw, te nit la ba nga xamante ni boo koy déglu da ngay jàng lu bëri si comment fonctionne une république. Te moom du engagement du la nga xamante ni dafa jiital intérêt personnel am. Moom lu muy xool mu ngi siy xool intérêt général. Y a pas mal de jeunesse africaine ba nga xamante ni ñu ngi inspiré wu si Ousmane Sonko lu muy def, te loolu ñun ñii ñoo ko war a nag gën ko dooleel, ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ay Sénégalais.
Loolu daal mun naa ne looloo ñu gën a dëgëral suñu adhésion ci Sonko, mais du xaalis du dara. Bu doon xaalis la, am na ñoo leader yoo xam ne dañuy jënd jéem a lu ne, mais bu dee loolu la ñuy xaar si ñun, du ñu mës a dem parce que dañoo gëm projet Ousmane Sonko. Dafa cohérent ci ay waxam, dafa nekk nit koo xamante ne lu mu la wax tey bu subaa moom ngay gis.
Il est jeune comme nous aussi, te loolu dafa jafe. Un jeune boo xam ne tu n'es pas corrompu dans la scène politique sénégalaise, c'est pas facile. Loolu tax na Ousmane Sonko jeunes yi tey topp ko, am nañu yaakaar ci moom bu baax a baax. C'est l'espoir du continent africain, comme je le dis et je le répète. Ousmane Sonko mooy yaakaaru Afrique, mooy yaakaaru Sénégal. Qualité am doy na mu baax a baax a baax et nous avons l'espoir jusqu'à 2024 qui sera le président du Sénégal, incha Allah rabbi.
Sonko be jobe pare. Sonko jumali